Premier ministre Ousmane Sonko. May wax ne Pape Malick Ndour moomu sonaleewu leen lu dul débat économique ak débat financier. Lépp lu ñu teg ci réew mi muy ay kàcc, mu teggi ko sur des choses factuelles. Loolu moo leen sonal. Pape Malick Ndour moomu ñu tënk biir këram moo leen tere nelaw. Farba Ngom bi ñu tënk fee ca kaso ba ci ay caaxaan ak ay tappale moo leen tere nelaw. Kon Pape Malick Ndour moomu tey bu ñu waxee li ko téye ci kaso bi, képp ku ñu ko wax nga xam ne lii du lenn lu dul caaxaan. Koo xam ne rapport bi ñu wax ne moom moo ko épinglé, képp ku ñu jiiñ détournement de deniers publics fii ci Sénégal, bu ñu lay bàyyi dinañ la ne da ngay rembourser wala ñu ne la da ngay cautionner. Il est le seul, bizarrement, ñu bàyyi ko ak bracelet électronique mu toog këram. Pourquoi? Parce que ils sont dans une entreprise de musellement et de confiscation des droits d'une personne et de sa liberté. Loolu nag ñun waa APR duñu ko nangu, waa CCR bi nga xam ne moo ñu jiite waxee noppi, ndax képp kuy ndaw ci réew mi, kaawu Pape Malick Ndour war nga ko métitlu. Un jeune cadre qui a travaillé dans la haute fonction de ce pays-là, mu nekk fonctionnaire des finances, xam li nga xamante ne Sénégal loolu lay def ci koom, ñu ñëw nekk ci ay tappale, saa yu toogee ci télé dindi ko mu nekk lu factuel. Loolu moo leen sonal, moo tax ñu tënk ko këram. Kon nañu ko bàyyi mu ñibbi. Di sant di gërëm waa Njagañaaw ak fee waa Mbadaxun ak waa Ngengineew ci taxawaay bu am solo bi ñu taxawu seen doom keroog nga xam ne Ousmane Sonko jaar na fa gisul ñetti nit. Pape Malick Ndour ñu ngi ko nommé au Prodac en juin 2019. Amadou Ba mi ministre des finances mu ngi fa jóge le 5 avril 2019. Chronologiquement, je ne parle que de faits. Ki nga xamante ne moom moo censé doon rédiger rapport boobu mu ngi décédé en octobre 2019. Ki nga xam ne mooy Birahim Seck def na si sur ce fameux rapport, bind na ci en janvier 2019. Waa kooku nan lañ ko mën a jiiñee complicité ak koo xamante ne moom moo ko remplacé? Loolu ay kàcc la, ay tappale la. Dañ leen jox réew mi pour ngeen liggéey, amu leen xam-xam, vous êtes incompétent, xoqatal ngeen sénégalais yi, naj ngeen sénégalais yi, yéen a ngi ci gundaandaat ak naata talax dundu dundu bi sénégalais yi du dundund, étudiants yi di ko
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, madame Babou.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup.
Ngeen baal ma àq, wa salaam, merci beaucoup.
À présent, nous allons donner la parole à monsieur Abdou Nguer, victime de cette justice sénégalaise, ancien détenu politique, qui parlera au nom de monsieur Badara Gadiaga. Abdou Nguer. Abdou Nguer, le phénomène de la politique sénégalaise.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ñun ñëpp. Di remercier Abdou Karim Gueye mi nga xam ne moo initié lii. Ñëpp xam ko ci ko, ñëpp xam ko ci dëggu ak xam yoon bu mu jëm. Moom amul complexe ci su defee dara gis ne lii jëmul kër, mu tourné waat daan ne ah man kat lii ma duggoon jëmul kër. Vraiment loolu acte de grandeur la. Am na ci ñoo xam ne nag ànd nañoo ak ñoom daan xeex cause yu mel nii, tey ñu gisaat injustice yooyu di am, mais ñooñu dañoo préféré dem res ànd ak gouvernement bi. Kon duñ mën lu dul remercier Abdou Karim Gueye Xrum Xax, di remercier presse bi yëpp, ndax wax dëgg Yàlla fépp foo xam ne ñi ngi fay xeex démocratie ñi ngi taxaw, te injustice bi yëpp ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Tey li xew ci réew mi moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Di masawu étudiants yi nga xam ne ñi ngi ci coono bu metti, ba ci Abdoulaye Ba mi ñàkk bakkanam, ñu gis ay mbir yu doy waar di ci am, ñu gis médecin def ne kii lii moo ko rey, ñu gis procureur de la République di indi ci wax yooyu ay xiini miina. Loolu nag askanu Sénégal jaaxal na leen trop. Ñu koy sàkku ci moom le procureur de la République Na ñëw jàkkaarloog askan bi, mu wax ñu léegi Abdoulaye Ba lan moo ko rey. Loolu laa bëgg mu ñëw wax ko. Beneen bi ci topp mooy dama dégg benn femme bu wàcc fii léegi muy wax ay affaire Prodac, Pape Malick Ndour. Ma ne bu fekkee Mame Mbaye Niang moo jël 29 milliards, kon Pape Malick Ndour lan la war a jël? Caaxaan yi moo baaxul. Ousmane Sonko, Mame Mbaye la wax ne 29 milliards yi Prodac yi jël na ko, kon jëratul wax Pape. Kon Pape lu muy jël? Prodac 29 milliards la woon te nee na Mame Mbaye jël na ko. Mënuñu jël benn rapport nag ba kee tëj 15. Mamina Daffé, xam ngeen ne victime Ousmane Sonko la. Ñii ñu jàpp ñëpp, Moustapha Diop, Lat Diop, Badara Gadiaga, Farba Ngom, boobu moom moo gën a sax pire, parce que kooku dane ko dootoo génn. Ousmane Sonko nee na Farba dootul génn. Ci gàttal, dama bëgg ñu déglu bu baax. Nee na dootul génn. Xam nga dootul génn moo gën a gaaw. Wane na ko fii, justice bàyyi na ko, ñu ne du génn. Kon wax ji nañ ko wax mu jeex. Lii xew ci réew mi du justice. Ana Moustapha Diop, 900 millions bañ na 12 millions. Xanaa ñun ñu toog fii suñu waxoon ñu cotiser ko. 900 millions bañ naan ay 12 millions. Nañu bàyyi nit ñi ñu ñibbi. Di gërëm Abou Diallo, di gërëm Abdou Karim Gueye, di wax ne bracelet bii ñu takkal Badara Gadiaga, Lat Diop, Ahmed Ndoye. Mais xoolal, bu ñu waxee sax Ahmed Ndoye ak Badara moo gën a pire. Ñoo xam ne doone dañuy dem effacer ay preuve, doone dañuy dem dajeeg ñi ñu waroon a xeexal, doo wax dara. Ñooñu dañu toog ci télé wax, nga takkal leen bracelet ne leen 19 heures. 19 heures mooy lan? Lii la kenn xamul lii lan la, mooy lan? Bu leen waxati. Loolu la kenn mënul comprendre. Kon nag réew mi tey, li ma leen waxoon rek, ku waxul tey di nga wax suba, ku waxul tey di nga wax suba. Waxoon naa ko étudiants yi, ne woon naa leen da ngeen di sonn rek, mais lii ngeen jëmbat kaani la, munoo leen cee jëlee banaana. Kaani boo ko xasee jëmbat, kaani rek la mën a sax. Te nguuru Diomaye Faye gii, ku ci contribuer directement, indirectement, bis dina ñëw nga mat sa baaraam wi cax. Te maa leen ko wax, te loolu mu ngi commencé nii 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 ngeen koy gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous allons donner la parole à Abdou Aziz Diop de la cellule de résistance populaire. Monsieur Abdou Aziz Diop, vous avez la parole.
Nitu fitna la yolom, nitu fitna la yolom, mën na fen, mën na sos, mën na jaxase satan kaccapan mani na mooy féewale. Nitu fitna la yolom, nitu fitna la, nitu fitna la yolom, nitu fitna la. Laal jabaru jàmbur, yàq xale yu jigéen ñi, ngemb ay ndawaam ñuy saaga kër diine yi. Sama clash xajul ci yow, yàgg naa la avertir. Sama tànk dafa diis attanoo samay tiir, fekk gaynde muy nelaw yaa ko yee, amul daw. Doomu njaaloo warul réew si.
Merci beaucoup. Asalaamualeykum mbokk Sénégal, ñu ngi nuyu askanu Sénégal ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, di nuyu kilifa diini yi ak kilifa aada yi ñu nekk ci réew mi, di nuyu.